Di ci ñëw.
Bu Daaru Salaam. Fadam, may ma rek, parce que ñii dañoo xam, day ñoo xam ne dañoo war a jàpp ci bés bi.
Bàyyi ko mu woote.
Yaa ngi comprendre?
Fii lay mujjee woote.
Ñi ngi leen di woo ci bés bi. Fii fi ñuy mujjee woo, Yàlla rek ko xam.
Waaw, mais Zarko doo wax. Waaw, wuyul ci lim lay laaj. Waa Grand Yoff, lan la ñuy xaar ci yow ci bis bi?
Amul supporter.
Li ñuy xaar ci bés bi mooy ñi nga xamante ne ay doomu Grand Yoff lañ diiñ di jàpp ci bés yoo xamante ni Zarko da koy am.
Amul supporter de doomam bi yëpp supporter.
Kon bu Zarko taxawee, yoon la mu tudd leen pour waa Grand Yoff xam ni seen doom mi ngi leen di tudd.
Waaw. Waaw.
Kenn du leen jàppale.
Yaa ngi comprendre?
Yaay seen papa.
Yeah, mi ngi noonu.
Waaw, léegi.
Aline Badara Diawa ñu ngi koy woo, Serigne Galas Mbacke.
Waaw, di nga leen woo après, am nga temps, on a largement le temps, wallahi lazim.
Modou Mbaye, kii moo ma posé question,
Waaw, mais lii du réponse.
mais maa ngi koy répondre, bàyyi ma wax bu ma dagg.
Bàyyi ko mu woote.
Ah waa, répondre, baal ma répondre.
Fii may mujjantelu wooteem. Ah.
Man su ma defee nii, yow Modou Mbaye tamit gain,
Bàyyi ko nii.
Waaw, sama xarit nga, wooteel, defal lu la neex.
bàyyi ma woote.
Da lay benk ñenk
Yow bañ nga ko ba ne nga ma Zarko tey da nga yaru.
Waaw, tey da ngaa changé. Waaw, wooteel, wooteel, maa la tooñ, maa ngi jégalu, maa la tooñ, maa ngi jégalu.
Waaw, kon bàyyi ma ma eggali ak sama mental quoi. Jërëjëf. Serigne Galas Mbacke bu kii Afa Darou Salaam, Angel Fall, Wally Seck, commandant Thioune, commissaire Xuma aussi bu commissariat police Grand Yoff, El Hadj Omar Gueye, maire de Grand Yoff, Lamine Gueye, Ousmane Gueye, ñoom Joma Jam Sow, ñaaxarañ loo Seydou, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi.
Ah, Père Thioune nekk fi xanaa.
Ablaye Diaw di Dukan aussi tamit ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Di woo ñëpp, sama gars yëpp, sama gars yi nekk Paris aussi, ñoom ñëpp. Fadam, gis nga yéen li ngeen def problème du Thiès,
Waaw.
Ah,
li ngeen def problème nii di xaar sama réponse du fee.
waaw,
Kii bu arbitre sifflé, wallahi azim, fii laa la ko waxee, day arrière.
Sa Thiès.
Kii bu dama to que me está escuchando?
Zarko, revanche ngay gis ci kanamu Sa Thiès. Zarko, revanche ngay gis ci kanamu Sa Thiès.
Déglu ko.
Me está escuchando, te digo. Te digo, eso tío, si tenemos
Ñëwal, waa.
Waxal ak man ci olof waay.
derecho para pelear, se va a ir atrás, tío.
Bu ñu saaga rek.
Dégg nga loolu?
Waaw.
Yee.
Waaw.
Kii bu arbitre sifflé, fële lay taxaw.
Waaw, Sa Thiès.
Man maa la wax loolu man.
Zarko mu ne fee ngay taxawi.
parce que daa nar a yooru.
Da ngaa dof yow.
Ah, yooru.
Daa nar a yooru. Billahi kii xam naa ni muy bëree bi yàgg barke alxuraan.
Nee ko yooru sàcc koy def.
Billahi wallahi sàcc nga.
Nee ko sàcc moo koy def, man damay jël li ma moom.
Sàcc nga. Yow sàcc nga, léegi nga bàyyi sàcc.
Man waa
Yow dégg nga Sa Thiès
Dama ne
jërëjëf, jërëjëf.
nee na xam na li Zarko di bëri.
Loo wax rek, waxal lu
Non,
wala
la neex.
sa
waxuma ko ngir signature, xaaral ma yeggal li ma wax.
Waxal lu la neex.
Waaw.
Waxuma ko ngir signature.
Man bu ma nekkee sàcc, xanaa yow kon seen waa
Waaw.
Billahi wallahi wa taala.
kër ay sàcc lañu. Su ma dee sàcc, seen waa kër ay sàcc lañu. Ah dof, dama la man maa la gën a réew.
Ok, de toute façon daal képp kii sàcc, kii sàcc yàlla na nga daanu.
Daa ma yéenu ma ñeme wax, gënoo ma ñeme wax, dama lay wax rek.
Sàcc bi yàlla na daanu.
Dafa am cër, dafa am cër bu ma jox sa mag Balla Gaye.
Sàcc bi yàlla na daanu. Yow amoo cër gu ma lay jox.
Dafa am lu ma ñaan avant may ñëw ci signature bi, ne man lii laay war a sóoli.
Yow see da ngay soob sa yoon newu ci li jënti sa bopp.
Ah xoolal li ngay wax. Ah de, yaa ngi dégg? Dama ni la dafa ni ma xoolal li laay war a sóoli, li laay war a sóoli li ngay wax.
Bay Balla Gaye, bay Balla Gaye, dama ne la Balla Gaye, Balla Gaye ci boppam moo yow da nga am ngor.
Mais dama ni la am na loo xam ni, ah am na loo xamante ni buñ ci eggee, barki Serigne Saliou Mbacke, nga xam ne maa la dàq wax toj toj nox.
Yow amoo ngor ba nit di la ñaan, amoo la nit la ñaan. Ma noq la rek.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Billahi du ma la noqee fii nag de.
Sa Thiès,
Waa jërëjëf, waa jërëjëf,
Billahi du ma la noqee fii.
Sa Thiès, Sa Thiès,
jërëjëf, jërëjëf.
Voilà.
Yàlla nañu Yàlla àtte man ak yow, man ak yow, Yàlla nañu Yàlla
Zarko, Sénégal ñoo leen di seetaan, àdduna ñoo leen di seetaan.
Dama ne
àtte.
Waxtaan bi nañu
Yee
kii may ma yeggale, may
waxtaan, mais nañu waxtaan ci sport.
dof, dama la xalaatal ni sa ay doom ñu ngi
ma yeggale.
Nañu
lay
Man maay wax lu may wax.
waxtaan ci sport.
déglu, sa ay doom, sa ay doom ñu ngi lay déglu.
Yaa may dégg? Dama ne kii
Nañu wax ci sport.
Waxal ci sport, nga am yar.
daraam jaaxaluma.
Sportif da ngay am yar.
Billahi daraam jaaxaluma.
Sportif, c'est l'éducation.
Sénégal moo ñuy àtte.
Sportif, c'est l'éducation d'abord, avant tout.
Sénégal nee na yaa woo.
Li ma la waxoon rek laa lay waxaat.
Sénégal, Sénégal doo sportif non, doo sportif.
Gis nga, sportif, c'est l'éducation. Sportif, d'accord, bu la neexee nga juger ma, peut-être yow yaay juge, peut-être yow yaay juge, mais man dama ni la, gis nga sa vie privée du ma ci dugg, sa vie privée.
Doo sportif moom. Jamais doo sportif. Sportif du dem dëkk jàmbur di fa def ay tojaange. Waaw, kan ma dugg sa vie privée? Yow ban vie privée laa dugg?
Mais nee nga ma sàcc nga.
Waaw, ma léegi laa la ko wax.
Waaw, loo si xam, loo si, waaw, mais loo si xam?
Yow kon yow xanaa kàcc kan nga? Xanaa kàcc kan nga? Yow keroog la nga fi waxoon?
Mais man xam lu tax ma wax la ko, parce que doomu gor laa.
Ah, yow li gën a bi
Ay copains lañ.
Ay gor ñoo ma jur, ma judd ñetteel leen.
tuddoo ko sama famille.
Kon yow gisuloo ma may sàcc, bu ma tuumaal sàcc.
Kan tuddoo ko sama famille? Ah kay, gis naa la.
Foo ma gis?
Am bagaay, am bagaay.
Foo ma gis? Ba waxal, waxal, waxal.
Voilà. Dama ne am bagaay.
Mais Sa Thiès.
Ma yeggale bu ma de question.
Mais da ngay wax, sëñ bi, boo waxul du ma la bàyyi nga wax.
Waaw, damay ñëw question rek.
Bu la neexee, bu la neexee, du ma la tontu te dinaa yeggale.
Soo waxul du ma la bàyyi nga wax. Di nga ma wax man foo ma gis ma sàcc.
Bu la neexee nga bañ ma ñu ngi lay yeggale mu jeex.
Man di nga ma wax foo bugg ma, fan nga gis ma sàcc.
Kii barki alxuraan li mu naree bëre xam naa ko.
Man su ma dee sàcc rek, seen waa kër yow ay sàcc lañu.
Man am problème boobu.
Su ma dee sàcc man, seen waa kër ay sàcc lañu.
Sa kàddu réewande xam naa ko. Yow ñi ñoo la yar, ñii amuñu xel, ñii muusuñu.
Voilà. Waaw, dama lay wax rek, dama ni la waaw, amuñu xel. Yow yaa am xel, yow yaa am xel, d'accord.
Xaalis ngeen di jaamu, xaalis soo ngeen di jaamu.
Waaw, d'accord, yaa
Xaar,
Wóor na yàlla ñii amuñu xel,
am xel, yow yaa jaamul xaalis, yow yaa amul xel.
combat
xaalis ngeen di jaamu.
Yow yaa am xel, jaamoo xaalis.
Kii
Jërëjëf, jërëjëf.
bi dañ leen a boole yéen ñaar parce que ay sportif ngeen.
Parce que kii dafa sport, dañuy sportif,
non non non, benn
Waa
bul ko ni yéen ay
sportif la
sport lañ leen boole.
sportif.
ak kii de sportif.
Waa dañuy waxtaan ci
Ban
Yow booy
sport.
sportif?
Waa léegi ñu taxaw, ñu
dimbale ma waay, yow nga ma kii
Kii yàq suñu
dégloo.
sportif la.
der barki dem nga sportif.
Waa ñu dégloo, ñu dégloo, ñu dégloo, ñu
Waaw
Yooyu yow
dégloo, ñu dégloo, ñu dégloo.
Saliou, man juum naa fi.
loolu sama yoon newu ci.
Sénégal ñëpp juum nañu.
Li nga def a gën a bon.
Ku dul nit juum nga.
Yow da ngaa génn dem juum.
Man dama génn juum.
Ba pare njubla nga ci def.
Doomu Sénégal génn fu ne juum.
Ba nga xamee ni bëre woo waroon jël avance jàmbur.
Man bi ma juumee laa xam ne damaa juum.
Loolu sàcc la. Sa benn sàcc ngi noonu.
Ba pare ma nangu ko.
Ba nga demee ba xam da ngay ba nga demee ba xam da ngay bëre sama combat, waroo woon jël leneen.
Mais bu ma amoon man lu ma gënal, su ma amoon lu ma gënal. Sa Thiès, yow yaa ngi wax mel ni koo xamante ni, yow yaa ngi wax mel ni koo xamante ni, ah mel ni
Kon yow sàcc nga. Kon yow sàcc nga. Li ma lay wax sàcc ba confirmé naa ko. Yow ma jóg.
Ah,
koo xamante ni li ma dal man da nga ma ko
Toogal Sa Thiès, toog leen, toog leen, toog leen seen merci merci, toog leen. Ah, man ñi respecté wuñ ma quoi, ñi respecté wuñ ma, mais
Yow kii ah caga rek yow.
Momo Ngom, Mbassa, Mbassa, Mbassa.
Yow da jar ko ni doo noq noq.
Jaajëf, jaajëf.
Mamadou Mbaye, man li ma doon wax dama koy
Waa
Yóbbaale beneen
eggali, dama koy eggali.
waa léegi xaar leen ñuy
Gis nga
du fi
xaar leen ñu wax.
Sénégal, Sénégal,
yeggale fii ak pare du fi yeggale.
Non, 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 li ngeen di wax ni amul, yéen ñaar
Dama ne amul
Sénégal, ah ñun
ñëpp la ñuy waxal,
lu fi pare fii, amul
sénégalais, ñun
s'il te plaît.
sénégalais ni nga mel lan la ñu gisé
sénégalais, gis nga bu
Buzz.
ngay taxaw fi na ay sénégalais.
ñu yàlla boole woon ñu ñëpp si benn cin di ñu baxal, jarul def kubéer ndax kenn du génn.
Ban sénégalais? Yow doo royukaay, doo idole. Grand Yoff fi nga nekk kenn xamul la fa. Kenn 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 naa la lii moo gën.
Boo naree génn, sénégalais moo lay xëccaat nga dugg, parce que loolu da nga ma ko yéene, da nga ma ko yéene.
Yow waaw, yaa ko teg sa bopp, yaa ko teg sa bopp, yaa ko teg sa bopp.
Ni ngay waxee nii rek moo lay wan ni da nga ma ko yéene, da nga ma ko yéene.
Yow yaa ko teg sa bopp. Kenn royu la. Amoo royukaay, amoo royukaay, yow amoo
Waxu yéene ngay waxee nii, waxu yéene ngay waxee.
Gars yi, doo leen waxtaan ci seen
royukaay.
Yow yaa ma rusloo, yow
Tuxiyee
combat yéen ñaar, yéen xaaxaa yéen naroo leen xeex wala yéen da ngeen nar a ñëw combine combat bi?
yaa ma rusloo, yow yaa ma rusloo. Barki yàlla da nga maa rusloo, da nga ma rusloo,
eh yow aw ma lu may jox yow
Mais yéen naroo leen xeex,
yow da nga maa rusloo, da nga ma
aw ma xolu yërmande ci yow,
yéen
rusloo.
aw ma lu ma lay jégal.
naroo leen xeex, naroo leen bëre.
Yow booy doo sax nit, munoo ko am say waajur,
Barki Alxuraan. Yow mbaam nga,
Yéen ñaar daal,
doo ko am si man. Boo ko amul say waajur, doo ko am si man.
yow mbaam nga, mbaam nga ça va dire.
yéen ñaar yéen sël ñaari mbër yi def jàkkaarloo,
Balla Gaye
Yow
waxoo leen seen combat,
bi ngay bañ a dégg, bi ngay
fexe la wut li nga am moo gën.
ngeen di wax ay waxu
bañ a dégg,
Jëlal sa
kii moo def lii
bi ngay bañ a dégg,
weccet moo gën.
sim.
Lekka sa weccet nga dem fii barke bilaa doo dem.
bi ngay bañ a dégg.
Yow doo mbër bi dem.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Voilà.
Léegi nag, léegi waa Ibrahima Faye Beuz, joxal ma Beuz micro bi.
Yow yaa xam kiy dem, képp kuy dem yaa ko xam yow. Gis nga Sénégal, Sénégal tey bu ko suñu boroom doon baxal tey, ñun ñëpp sénégalais ñu nar noo baxal, jarul ub kubéer, benn sénégalais du génn, sénégalais yee lay xëccaat nga dugg.
Barki Serigne Touba nan la ko baxal, nan la baxal, dina la baxal, jarul wut kubéer. Dan lay baxal kay.
Ibrahima Faye Beuz,
Billaahi wallaahi, maa la wax lii.
Barki yàlla dan lay baxal,
ñu ngi en direct.
Yow yaa ngi wax comme si que ni man li ma def noonu, li ma def noonu, ah yow da nga ci kontaan, yow da nga ci kontaan.
dan lay baxal, dan lay baxal. Kan moo ci kontaan? Man ñaanuma yàlla njombe
Ñu may
Sa Thiès, Sa Thiès, Sa Thiès,
am ñu ne sénégalais la. Yow ba nga
kii mu wax,
yow boo dee sportif rek,
demee laa xam doo bëre,
ñu wax
boo dee
ba nga dem laa
ci
sportif rek, boo dee war sportif rek nga war a xam ni kii
xam doo bëre. Yeddal sa bopp, da ngay yedd sa bopp. Non
Tafa Diallo
nii du nit bii.
non, amul wax, yeddal sa bopp yow.
MP Tafa Diallo, Papi Papa Diallo,
Boobu yow looy wax, yow looy wax?
Looy wax? Yow looy wax?
Tafa
Maa la
Nga dem nga xam ne
Diallo,
may, maa la dimbali, yow maa la dimbali,
nga
Tafa Diallo,
maa la dimbali, maa la dimbali.
yow war a ànd ak nit war a am milliard bilaay doo ko fa am.
Waaw yow noppil, waa yow nga kan
Ngay soow nii yow war a ànd ak nit barki yàlla
ñoom ñaar
avancé nga.
ngir ngor.
macha allah am na solo. Mbokk yi, dañuy ànd ak Ibrahima Faye Beuz taxawal, pareeguñu. On est en direct sur la 2STV. Toogal, taxaw leen, taxaw leen ñu waxtaan, taxaw leen ñu waxtaan. Ibrahima Faye Beuz, combat bi macha allah, yaakaar nañu ne bés la boo xamante ne àdduna yëpp ñu ngi koy xaar.
Ah, macha allah. Ah, kaani bi la, kaani bi la, kaani bi la, kaani bi.
Kaani bi, kaani bi la, nit ñi comprendre nañu. Ah, kaani bi la, il faut mu demee nii. Mbokk yi, Sa Thiès moo fi indi saaku kaani këpp ko fi, moo tax tey fii tàng.
Waaw,
Aca Ibrahima Faye Beuz, yaa ngi en direct sur la 2STV.
waaw,
Lamb ji ci seen affiche lay jàll, pay per view. Macha allah, lan ngay wax? Duñ laale, ils sont sur la 2STV, ñëwal.
waaw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Modou Mbaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Seen micro tëj nañ ko. Waaw, bàyyi. Waaw,
Jërëjëf Modou Mbaye, maa ngi lay nuyu di nuyu assistance bi yëpp ak ñu ñuy seetaan ci 2STV.
jaajëf, macha allah.
Am mbégte fekkaat leen fii.
Aha,
Làmb ngi wane boppam te lii ak làmb ñoo ànd, nañ ko nangu. Lii moo am ci lépp luy sport de combat, muy boxe, muy MMA, muy lépp loo xamante ne sport de combat la, day tàng, day neex.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donc Sa Thiès ak Zarko, lu ñu fi def léegi, yaakaar naa ni lii la ñuy xaar ci ñoom sax mu tàng.
Ñu ngi leen di féliciter, nice. Dëgg la, bien sûr,
Mais macha allah, combat bi nag dinañ ko am en pay per view comme d'habitude.
full pay-per-view la.
Waaw, full pay per view lay doon, parce que yaakaar naa ni foofu la làmb toll jamono ji, mooy principal sponsor promoteur.
Waaw, macha allah, dëgg la, dëgg la. Waaw, waaw,
Am na sponsor yi ci jàpp, mais pay per view tey mooy permettre ñuy fay mbër yi ay cachet yu important, mooy permettre tey làmb di dox.
mooy tax ñu fay mbër mi cachet bu baax. Dëgg la.
Mais làmb ji nag, incha allahu rabi, dina daw.
Waa taxawal, waa téyel Zarko.
Waaw,
Waa mais Sénégal la lay seetaan, téyel sama waay nga.
bismillah.
Allo, waaw, dawal nii
Aja, waaw, waa xaaral
Donc làmb ji
moo gën.
tuuti, xaaral, waa xaaral mu wax.
Kii Beuz, defal ndànk balaa ngay wax, balaa ngay wax, balaa moom muy wax.
Yow kii du fi wax dara, yow yaay wax far force, mu neex la mu naqare yaa yeggale.
Kii man
Dégg nga? Voilà. Réewande moo tax ñu jël ngay dagg, ñuy wax ngay dagg. Da ngay wax far force, mu koy neex mu koy naqari. Boo waxul du wax.
d'accord.
Teel sa micro nga continuer.
Beuz, je m'excuse, maa ngi
Aja,
Continuer, amul dégg, amul lii def na lim lay def, xam nga lépp.
jégalu bu baax a baax, parce que boobu ba léegi gisante wuñu,
aja, aja,
Baa doola la, nii la musa mel.
déggante wuñu, gisante
aja, aja,
Billaay doo ko ne moom
wuñu,
Salif, c'est
lii.
déggante wuñu,
bon, c'est
Baa doola la, amul déggante.
ñu ngi soog a gisante
bon, c'est bon.
Avant moo bëre xam ne du bëre.
te
Salif, kaay.
Lii baaxul.
yàlla dogal na li muy dogal.
Baa doola la, amul doole mu dara.
Kii
Yàggale sa discours.
seytaane,
Kaay fii.
ki da lay ruube.
Damay yàggal sa discours fee dama.
Xanaa xamoo ponkal bu rus lii lay def, ponkal bu rus rek mooy def
Mag bu ñàkk jom nii lay def.
kii seytaane
lii.
Mag bu ñàkk jom nii lay def.
la Sa Thiès.
Eh eh eh, kay, ñoom ñaar ay copains lañ, xamante nañu yi ñu def yëpp Dañuy neexal seen làmb.
Ay copains de.
Def sa ñoom Bu ko baal de.
Aja Buzz. Zarko, xaaral tuuti, may ma tuuti ma wax.
Waaye Mamadou Mbaye, kii dafa am loo xam ne dafa dox suñu diggante.
Waaw, mais Kii baal na la, kii baal na la, yéen a far.
Amul baal.
Kii yaa moom yéen a bokk Sénégal.
Kii li mu Kii boo xoolee ci kanam bi xam ne ni ko def naqari na ko.
Waxuma baal de. Baalantuwuma de. Waxuma waxu baal de.
Ah, ñu tourné fii.
Mamadou Mbaye.
Kaay, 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 tourné ni taxawal. Waaw, mais Sa Thiès, yaa ngi en direct à la télé. Waa télé nga nekk. Waaw, wuy ma Salif.
May wax wax.
Arrête.
Dama ne ñàkk respect mënut a wees nga koy jox micro keneen di wax.
Taxawal.
Waaw, bismillah.
Gars yi, s'il vous plaît, gars yi, on nag foo bi doy na quoi. On est à la télé. Non, non, on se respecte nag. Non, non.
Sama yoon nekku ci loolu.
Waaw, on se respecte.
Lamb ji incha Allahu rabi En pay per view lay doon.
Aja. Bu ma Salif, est-ce que ça va? Mais on est en direct à la télé, frère. Vous ne faites pas ça. Non, bul def lii. On est à la télé. Waaw, c'est pas grave. Non, non, je présente pas. Bàyyil, bàyyil, c'est pas grave. Bàyyil, bàyyil. Amul solo, amul solo, c'est pas grave, c'est pas important. Oh, je m'excuse. Taxawal ni Ibrahima Faye, kaay, bu ma jàpp si, bàyyil mu set. Buzz, aja, bismillah. Buzz, Buzz, Buzz.
Xam nga ni Buzz.
On est en direct à la télé, c'est pas grave, c'est pas grave.
Li nga wax am na njëriñ.
May ma loolu, may ma ko, may ma ko. Buzz, aja, on est à la télé.
Macha Allah, ñun ñëpp ay frères lañu, ñun ñëpp benn lañu. Xam naa kaani gi tey moo saf.
On est ensemble, ñëwal.
Voilà, bismillah. Léegi gars yi, lamb ji pay per view lay doon. Li may bëgg a attirer attention wu amateurs yi nga xamante ne ñoo nar a nekk seen kër mooy léegi lamb 18h30 lañ koy siffler donc.